Di ko wax, xam nga tax président Macky Sall bu defee choix, ma d'accord, la muy xam duma ko xam, parce que sunu boroom a ko tànn ci 4 millions sénégalais yi, ne ko yow laa def ngay père de la nation. Te jamono jule Yàlla sunu borom defee nga jiitam réew, dugal na cëw nu boowu, dafa am loo yëg loo xam nit kese dootu ko yëg. Président Macky Sall, li muy yëg kere bi ñu ko falee, mu prêter serment, tàllal loxoom ne réew mi danaa doon seen ab jaaw, danaa taxaw ci seeni soxla. Foofu mu taxaw wax ko la ko sunu boroom roof loo xam ni roofu la ko, roofu ma ko. Gis nga, bu départ ci biir këram jëm si conseil des ministres, am na lu ko fa sunu borom di roof ba conseil bi jox Yàlla sunu borom door ko di. Moo tax bu ma demee ba ñu ne mooy père de la nation, gardien de la constitution, yor armée de l'air, terre, mer, lu mu tànn, lu mu seet ba tànn ko, ma ni lii a baax.
D'accord, mais ci loolu ñu gis ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall, bokk ci coalition bi di Yewwi Askan Wi, investir moom it à son tour Barthélémy Dias ci kaw kii di Soham El Wardini. Barthélémy kon war a janoo ak ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr ngir ñu mën a xëccoo mairie bu Dakar. Te gis-gis ak investiture Barthélémy Dias, moom it doomi juddu réew mi la de.
Waaw, Barthélémy sunu doom la. Bu ko Khalifa investir, dafa fay bor bi. Bi Barthélémy xeex ndax Khalifa, wax dëgg Yàlla, Soham c'est ma sœur préférée, parce que Soham, wax naa la ne la ndeyam a ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Melex ci Jolof. Ay maamam fii la ñu dëkk ci Sénégal, comme ni fi maam yi Barthélémy dëkkee, samay maam dëkk fi, say maam dëkk fi. Waaye dafa am loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a wax saaba yi ne leen: yéen ñi nangu woon a ñàkk seeni bakkan ak seeni ruu ak seeni alal, su ma xeexee ba jot ndombay tànk yi, place yi kanam yéen a ko war a jël. Xalifa bu defee choix ci Barthélémy Dias, lu mu war a def la, parce que mairie gi dafa jóge ci Xalifa ñëw ci Barth, ñëw ci Soham par hiérarchie. Premier ak deuxième. Waaye bu doon gën a jigéen, Soham du ko doon.
Waaye Soham tamit ci 2014, ci fàttali, nangoo woon na jël mairie bu Sacré-Cœur tamit jox ko kii di Barth, buñ ko fàttali.
Waaw, d'accord, xam nga déggoo li ma wax, xam nga toujours dama lay wax ne la Xalifa su mënut a dem tànn Barthélemy def ne ko demal, lu war la, jaadu na, dafa fay bor bi. Waaw, ndax ñoom ñépp kenn ku ci ne li nga doon bi nga koy doon fekk na ma nekk ci dëkk bi, ndax 69 laa fi wàcc te mosuma koo génn fukki fan bu dul dem Makka ak France.
Mais jàppoo ni Barthélémy quand même concurrent de taille la ci kaw kii di Abdoulaye Diouf Sarr?
Waaw, xam nga concurrent de taille du wax, melokaan la ak doxalin, ndax mairie Ndakaaru, Ndakaaroo koy tànn. Ndakaaru nag, wax naa bërki démb ne leen ñetti nit a am Sénégal, ñetti nit a nekk Ndakaaru: ki fekk baax Ndakaaru ak ki fi baax fekk, ak ki nga xam ni baax da ko fee fekk ba ñi ko fekk baax fekk leen fi. Ñi fekk baax Ndakaaru mooy ñi nga xam ni seeni maam ñoo bokk ci fukki penc yeeg ñaar, commencé Jalaaw ba Ngor. Ñi fi baax fekk dañoo dikk di daan seen doole, di ay gor Ndakaaru, xool leen ba seen jikko rafet ak seen juddu, ñu adopté leen, ñu takk fi ay jabar, di fi liggéey, di fi daan seen doole, Yàlla jox leen fii teraanga, ñu defi, ñu takk fi soxna, seeni doom juddoo fi, ñu jënd fi ay kër, tabax ko fi. Bu ñu doon delluwaat seen dëkk, du ñu yëkkati tabax yi di ko yóbbu. Ñooñu waa Ndakaaru lañu. Élection maire nag dafa xaw a doy waar. Dafay élection yu neex, ndax li ciy maye dara mooy nit ñi dañu lay wóolu, xam la, doy loola, gëm la ak mos la ba pare te bëgg a mosaat. Ndax ñett am ci nit: ki la mos te bëgg a dolli, ak ki la mosagut te bëgg laa mos.
Waaw, moo tax nag ma laaj la ndax kon moom Barthélémy du concurrent de taille, parce que nag Barth nag, quoi qu'on puisse dire, dafa am Réew mi dañ koo safoo, bëgg ko.
Déggoo li ma la wax. Non, mën na nekk concurrent de taille. Xam nga concurrent de taille, dañ koy wax, mais dinañ ko wax sax, mais xamuñu lu mu tekki. Xam nga kii nekk na maire Yoff, kii nekk na maire Sacré-Cœur, kii nekk na ministre de la santé. Taille da ngay xool fonction yi nga yor ak li aju ci yow ak ñi nga xam, maanaam ñu xool li bootu ci sa ginnaaw. Loolu mooy adversaire de taille. Comme tey ñu tànn ci mbër yi ni ndax Yékini adversaire de taille la, wala Tyson wala Balla Gaye 2 wala Modou Lo, ñooñu adversaire de taille lañu.
Kon daal cib tënk, ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr amul dara lu mu war a ragalee kii nga xamante ni moo di Barthélémy.
Non, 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 Yàllaay joxe ndam, mais Abdoulaye Diouf Sarr amul tey benn nit ci àddina bu yeewoo Ndakaaru ñu tànn la teg la ci maire Ndakaaru, Abdoulaye Diouf Sarr wala def cim xelam lu dul bu ñu demee bala 23 bu ñu balancé xob yi, bu ñu génnee ñu takkal.
Père nag, wóolu ngeen seen candidat bi de.
Non, non, dama la ne. Da ngay wax Abdoulaye Diouf Sarr am na bi yar, noppi na. Abdoulaye Diouf Sarr du saaga, du xaste.
Mais kenn mooy def loolu, Barthélémy?
Non, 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 waxuma loolu, dama lay wax qualité Abdoulaye Diouf Sarr.
Da ngay wax qualité yi.
Xam nga, est-ce que xam nga man Barthélémy Dias dama ko fan, parce que xam nga, dégg nga li ma la wax ne Khalifa dafa fay bor bi. Ndax dafa am jamono Barthélémy nu ngoo ñàkk ba kanam ndax Khalifa.
Dëgg la.
Maa ko fekkee. Ñoom ñëpp maa leen mag, mais dama lay indil li tax may la Abdoulaye Diouf Sarr amul benn nit bu ñu war a samp tey Ndakaaru bu nekk adversaire am mu war laa ragal. Mooy am na yar, am na teggin, am na sutura, noppi na, muñ na. Amul ci benn langue politique boo ma sa dégg Abdoulaye Diouf Sarr toog ci benn rajo wala mu toog ci benn meeting yëkkati baat bu ñaaw teg.
Kon daal yéen daal am ngeen confiance.
Musu ko def ci àddina.
Am ngeen confiance.
Benn ñaareel bi mooy mu liggéeyal nag Sénégal.
Waaw, d'accord père na xam nga nag.
Mooy nekk na maire Yoff. Mais lii mu def fii, nee naa ko bërki démb ci benn daje rek, ma ne ko fii ak junniy at marqué nga sa empreinte ci taarixu Sénégal ci paj mi.
Waaw, d'accord.
Mooy 1939 la fi peste amoon, rey fi 3000 personnes. Corona dikk, rawaase lim rawaase, nga dékku ko, ànd ak sa équipe ba Yàlla sunu Borom may la ci ndam. Loolu lépp nag du Abdoulaye Diouf Sarr, xam nga kan la? Père de la nation, gardien de la constitution.
Waaw, d'accord, xam nga nag man yow, man ak yow fan lañ nar a xulóowee sama émission gi te teg ma pour ngay xalamal président Macky Sall. Père, nañ wax ci actualité gi. Donc je
Dama la ne moi je suis maquiste, moi je suis maquiste.
Waaw, d'accord.
Moi je suis maquiste, moi je suis marémiste.
Tu es marémiste, tu es maquiste.
Oui.
Ah.
Oui.
Et tu es Abdoulaye Diouf Sarriste.
Non, Ablaye, non, non, Ablaye da nga ma laaj parce que Ndakaaru xam nga 69 laa fi.
Waaw, d'accord père, am benn problème. Léegi
Musuma koo génn. Dama lay wax, xam nga li ma la limal. Ablaye mooy doon fukkeeli maire Ndakaaru 1960 à notre jour.
D'accord.
Neuf maires fi jaar. Wax naa la ne la premier maire bi mooy Lamine Koura Gueye. Deuxième docteur Samba Gueye, Kérédor Sall, Lamine Dia, Adama Thiam, Mamadou Diop, Papa Diop, Khalifa Sall, Soham Wardini, Ablaye Diouf Sarr dikk fukkeel muy taarix. Kooku soo ko adatee 10 la lay jox, boo ko génnee mu jox la 43.
D'accord, am benn problème. Boo dikkee ci loolu, bëgg naa nga wax ñu sa gis-gis par rapport ak kii nga xamante ni moo di Sonko, ginnaaw ba mu fësalee ni moom day wut mairie ca Ziguinchor.
Jërëjëf Penda, maa lay gërëmaat, di gërëm Sénégal 7 ci opportunité bi nga ma may, ndax Ousmane Sonko suma doom la, ma naw ko, maa ngi koy jaale vraiment ñi nga xam ni ñoom la ñàkk, te ñi mu ñàkk réew mi leen ñàkk. Di ñaan Yàlla sunu boroom, Yàlla na Yàlla sunu boroom xare leen àjjana. Ñi nga xam ni feebar nañu ci itam, Yàlla na Yàlla sunu boroom wéral leen. Di ko massawu moom président Ousmane Sonko, di wax ni lii ma def président Macky Sall bi yëf yi xewee automatiquement la ko def.
Waaw, def na ab poste, dëgg la.
La def poste jaale ko, nga xam ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Xar ñaar, dëgg la.
Ñaareel bi mooy Ousmane dafa am ndeyam wala baay papaam boo xam dafa dëkk Khombole, suma côté maternel, suma côté kër yaay. Bu xam ne Sénégal dëkk bu jara tey la. Waxoon naa ci benn émission ni Ousmane bu fekkoon ni malgré man ànduma ak moom parti bokkuñ, moi je suis maquiste, mais su doon dikk di ma laaj xalaat, dina am lu bari loo xam ne lii dana àgg fi mu jëm, te dina am kàmb yoo xam ne du ci daal.
Bu la laajoon xal sa xalaat par rapport ak mairie bu Ziguinchor, lan moo naroon doon sa tontu?
Non, non.
Jàpp nga ne war na ut mairie boobu wala teel na ci moom?
Non, non, xam nga Lat Joor ñaata at la am bi muy dégg Damel Tey? 22 ans. Maa jooju diggéen Koddu 24 ans la am. Jéeri Joor Ndee la 23 ans la am bi muy dee. Samba Yaay Debbu Sukka bi muy dee 24 ans la am.
Mais yéen, Ousmane Sonko moom su déposé candidature du seen arrangement, parce que xam nga ni Ziguinchor Gueye moom gagné na ko ba noppi te demagu leen ci élection yi.
Non. Non, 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 loolu xam nga gañe na ko, Loolu laay bañ a dégg ko wax.
Mais foofu mooy base affective am.
Non, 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 xam nga wax naa la ne la gañe Yàllaa ko yor. Dama la ne bu fekkee daf may laaj, ndax wax naa ci benn télé buñ ma invité bu mag ni su fekkee ni kere bi nga xamante ni Yàlla dogal na invité nañu ko mu war a dem ci jàkkaarloo kër Doudou Ka, su ma fekkee ni ci staffam laa bokk, bala ñoo départ dama ko naa: "Monsieur le président Sonko, ndax am nga 500 000?" Mu ne ma waaw. Ma ne ko def ko ci enveloppe. Bu ñu nee cëpp, bala moo def dara day génne 100 000 def ci poosam, ne garde corps yeeg gaa yi toog leen, dugg ci biir kër gi ne ana sama yaay, ñëw ci yaayi Doudou Ka jox ko loxo, siyaare ko 100 000, ne ko: "Yaay, dama ñëwoon fii di seet suma benn militant, tey juróo Doudou Ka rek ni nga juree Doudou Ka nga may jëre, ma bëgg nga ñaanal ma Yàlla." Xam nga loolu xeex dootul am foofu, ñu communion, xuloo dootul am. Li ma koy conseillé mooy na def ndànk rek, ñi mu àndal nañu def ndànk. Xam nga xale dereti gone dafay fugg. Soo xoolee bu oto yi déparé, ma ne leen koo xam ni boo yeggee da ngay sumiku tëdd, mbaa nga sangu tëdd, mbaa nga reer tëdd, jarul daw 140, jarul daw 130. Te xanaa xamuloo ne Penda, bu élection jubee wala événement jóg, seytaane day jóg, làmmiñ yi jóg, cat jóg, pexe jóg, parce que làmb ji gën a rëy mooy li làmb la, xam nga bëri na. Kon mu nekk candidat maire Ziguinchor ak keneen nekk ko, élection yi des na 3 weer. Ki xamul ndax dana fekke suba wala ginnaaw suba, day sabab lu te ñaan Yàlla sunu borom te dëgg ndànk, ndax ndox ndànk tegg fa.
Mais nag candidature am, dégg naa nag instant bi yëngal na seen parti bi de, candidature am fekkee Ziguinchor, yéen a ngi koy bàyyi xel de, moom Sonko.
Non, non, xam nga parti pouvoir.
Mu war a janoog nag kii di Benoît Sambou.
Non, non, xam nga parti pouvoir, buur dafa mën ay man jàmm. Buur, man maa dajeeg buur ba tàyyi. Lu buur di def nit lu rendi rek, buur def na ma ko. Diggante 2004 bi Idrissa génne ci gouvernement bi ak 2007.
Kon yéen Sonko tiitalu leen, tiitalu leen benn yoon.
Non, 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 xam nga nag politiciens yu ndaw yi ak journaliste yu ndaw yi xew ñoom la, mais lii du dara. Xanaa xamoo ne diggante Sonko ak mouvance présidentielle, diggante Sonko ak nangam nangam, li xew du dara. Xanaa xamoo ne bu ñu dajee ñooy toog naanandoo café waxtaan. Xanaa xamoo ne Sonko dina toog ak président Macky Sall ñu naan café. Waxoon naa ne leen bukki wiir na waaye ndaari lay jaari. Idrissa dana toog ak président Macky Sall naan café. Te bi ma koy wax, génn naa parti Réew mi 2012. Pour te dire que politique du ñu ay ennemis, ay adversaire lañu. Quelque temps la. Élection yi dafa des 3 weer, lu ne xej fi. Damay def benn anecdote. Boy Naar Fall bi nga dégg may wax, Fall nee na grand champion de lutte, yor na drapeau arène sénégalaise, moo tax Fass siiw. Dafa am benn magistrat bu ko jàpp bu ñu wax Sënda Ba, ma di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram ca barsàq, di nuyu suma xarit Jibi Thiaw ak Pa Ibba. Ñooñu ñoo sunu yaay ja soxna ndey ba ñoo bokk ndey ak baay. Sënda Ibba kat yi bàyyi leen jur. Sënda nekkan magistrat bu mag. Dafa jàpp Faal, ñu war a dem tribunal. Booba Cap Manuel la ñuy dem. Am juge boo xam ni bés boobu moo toog. Juge bi ne ko: "Birahim Fall." Mu ne ko: "Présent, monsieur le président." Mu ne ko: "Dinaa la tëj 2 ati kaso." Fall ni ko: "Merci, monsieur le président." Lamb poosam fekk na am na 4000, mu génne ko, ne ko: "4000 yi maa la ko feye, comme xam nga ne man Yàlla dina ma bàyyi ma dundaat 2 at ba nga ne ma dinaa tëdd 2 ati kaso." Keroog dañu relaxé Fall purement et simplement pour bénéfice de doute, ne ko demal. Daf ko ni dama lay fay comme Yàlla xamal ne la ne man Boy Naar Fall danaa dundaat 2 at ci biir kaso bi, du ma dee, di lekk, di naan, di julli, di sport. Loolu dama lay bëgg a indil ni la fii ak élection yuy ñëw, juboo xej na fi, ànd xej na fi, fekkoo xej na fi, Bañ koo fekke xëj na fi, lu ne xew fekk xëj na fi. Li jaam war a def mooy sabablu te ne tekk.
D'accord, mais Père Khadim, ci loolee ñu gis ni yéen communicateurs traditionnels yi.